Wëlbatiku di continuer di saaga wala ñu bëgg a diaboliser askan wi. Mais ñooñu nag ñoo tooñ seen bopp nag. Léegi jàkkaarloo wu ñoo Jomaay, jàkkaarloo wu ñoo président Ousmane Sonko, jàkkaarloo wu ñoo président Diomaye, jàkkaarloo wu ñoo premier ministre Ousmane Sonko. Xam nga ku ñuy jàkkaarlool?
Kan?
Askan wi leen jox 54%. Tànnal justice nu mu war a doxee. Justice di doxal ci règlement yi nga xamante ni mooy règle de jeu yi. Ñooñu lañ jàkkaarloo, jàkkaarloo wu ñoo ñeneen.
Donc
ku fi def loo warta def, yoon teg la lu mu la warta, lu mu la xamante ni lam la war a teg.
Lam la war a teg.
Ak ku mu mënti doon nag. Moo tax ma ni la changement am na.
Changement am na. Daanaka du ñu wàcc chapitre yoon boobee ñu nekk. Kenn ku bokkee ci ku jéggi di Bougane Gueye Dany, daanaka depuis dimanche lañ ko teg loxo foofu lay ca Bakel. Jàllale ko fi nga xam te ne moo di cour bu fële sa Tambacounda. Ñu daal di koy décerner mandat de dépôt. Bougane Gueye Dany, kaawam naka nga koy jàngatee?
Loolu daf ko yàgg bëgg. Daf ko yàgg bëgg. Bougane, li mu doon wut, dafa am fu mu ko bëggoon a jaarale.
Mooy?
Mooy ci Ousmane Sonko la ko bëggoon a jaarale ak Jomaay pour mën a am yoon victimiser wu. Far Yàlla woon ko ne ko ni ñee taluñu la, ñu ngi ci liggéey. Léegi taluñu la nag, mu dem song ñu mu warta song. Nañ wax dëgg gi mu leer. Yàlla bëgg dëgg rek la bëgg, bëggul leneen lu dul dëgg. Bakel, Ousmane Sonko demu fa. Keroog li ma la mën a jox comme firnde lu gàtt.
Mooy?
Lu mu fa wuti woon, Bougane, lu mu wax? Da doon yóbbu ndimbal.
Nee na dafa demoon Ndimbal.
Da doon yóbbu ndimbal. D'accord, dafa war a yóbbu ndimbal, da yóbbu ndimbal. Maire de Kaolack. Nu mu tudd?
Serigne Mboup. Serigne Mboup.
Su ma juumul, 15 millions yóbbu na ko fa. Fan la jaar? Egg na.
Boobu de daanaka kenn yëgu ko sax.
Egg na, man maa la ko wax tey. Am na ñeneen ñoo xamante ni yóbbu nañ Sonatel, yóbbu nañ, egg na. Am na vidéo boo xamante ni seen tappale yu rëy yi, dañu jël li Sonatel indi ak li ota état soog a indi di ko waaj a séddale, ñu filmer yooyu naan waaw, gis ngeen li Bougane indi, gaa ñi doon ko kar. Waaw Mouhamed, ay kàcc du gën a rëy yooyu kàcc. Li Bougane indi, gaa ñi kar ko. Léegi Bougane ñu kar ko, ne ko jaaral beneen yoon parce que fii mënoo fee jaar ndax lii ak lii ak lii la. Mu bañ ak 13 véhicules am yu mu naroon a jàll. Waa léegi ñu wàññi ba Bougane. Kon da nga ne ma gendarme yi dañ ko wàññi, bàyyi camion de ravitaillement yi mu dugg. Loolu amul. La fa Sonatel indi moom lañ filmé, li fa état indi moom lañ filmé. Ñëw teg fa muy daara yooyu ba pare nag wëlbatiku di ko askanele Bougane. Mbuub laa la wax, dem na fa, yóbbu na ndimbalam, ndimbalam egg na. Ci télé lay waxee.
Serigne Mboup.
Serigne Mboup.
Te politique la comme Bougane.
Mais waxuma politique la, mais xam nga fu mu jaar. Xam nga état dafa am nu muy doxee.
Nu muy doxee.
Te il faut ñu nangu ko.
Ci côté boobu.
Dafa am ministre boo xamante ni dañu yëkkati lu jëm ci wàllu solidarité ak yooyu, ak aide ak ndimbal ak yooyu, teg ko ci loxoom. Yow Mohamed, boo amee looy dimbale waa Bakel te ñu nekk ci coono, ñëpp war leen a dimbale. Mais jaaral ci ministre bi.
Mais est-ce que état yombal na ko ku si mel ni ñoom Bougane?
Ah oui, non, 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 non.
Tey est-ce que tàllal na leen loxo? Wala ñoom waruñu xaar état ne leen.
Mais Mbuub fu mu bokk? Mbuub opposant la.
Opposant la, ouais.
Opposant la. Bokkul ci Pastef. Am na ñeneen ñoo xamante ni mënu ma la ko tudd, mënu ma la ko tuddal, jotiwuñu ak dara état, politique ñu dugguñu ci domaine politique. Kon tey Bougane nekkul ci logique gu wala Ousmane Sonko nekkul. Ousmane Sonko ne doxalinu Sayyiduna Muhammad laay doxale. Def nga ne Ousmane Sonko, sallallahu alayhi wa sallam, Bougane dana jël téléphone am wala mu jël big bind na ko premier ministre, dama bëgg nga waxal ma président ne ko mu boole ma ak ministre bi nga xamante ne moo yor ndimbali, damay yóbbu ndimbal gu ma yóbbu Bakel. Ousmane Sonko ne du ma ko def. Loolu amul. Du ci koy Ousmane Sonko. Rupture dafa am. Bu ko jaare woon fa mu ko war a jaare, wax ji jeex. Su boobaa ñu ne ko yaag sa cortège, jaar leen nii ak nii ak nii ak nii. Man jël leen naa sax ñi commentaire naan wàllu président dafa nekk ak wàllu état kii nu ñu koy xamante place bi, milieu boobu. Dafa sensible. Parce que ña ngi fay yóbbu ay tireurs de lutte ak yooyu. Affaire bi du foofu.
Fan la, Imam?
Bougane, Yàlla daf ne ko jaaral ci bunt bi, muy bëtt fenêtre. Ñu tàllal nu naram ne ko fenêtre doo ko fi bëtt.
Lan nga jàppee bëtt fenêtre? Imam, pourtant jaar na ci yoon yi ak cortège am pour dem.
Mais bëtt bëtt fenêtre bëtt fenêtre weesuwul nga taxaw tiim gendarme naan ko foog yu. Yéen dégg ngeen vidéo boobu? Est-ce que jot ngeen ci vidéo bi muy saaga gendarme bi naan ko fuck you? Xam nga luy fuck you en anglais?
Saaga ndey. Ba pare di wax gaa ñi nañ accéléré dem. Mos nga gis Ousmane Sonko ay gendarme mu kale ko, mu naan leen fokk yu. Mosta am. Mos nga gis mu ay gendarme mu kale ko, barricade bii ñu ko barricade woon, doomam di dem war a defi examen, ñu kale ko. Mais Ousmane Sonko lan la wax? Dafa toog ne leen: yéen lii seen hiérarchie di leen sant ngeen koy def, nekkul loo xamante ni gën na ci yéen, nekkul lu gën ci ñoom. Wax ak ñoom ci yar ak teggin, ba pare wàññeeku ndànk dellu këram. Mais ngay jaay reewande ak dang tubéy ak dang gannaaw, taxaw di joxañ naan sa doxal sa hiérarchie ne ko Bougane Gueye nee na li ngay tere dama koy def. Jote woog Ousmane Sonko, jote woog Jomaay. Jomaay ma nga woon ca lam nekk. Ba mu fa jógee la dem recevoir xale yi nga xamante ni dañu jóge xawma ban pays. Ñëwoon Liban, xawma nu mu demee noonu. Ousmane Sonko ma nga woon stade di def la muy war a def. Ñu bëgg ci jaare naan way naafeq yi di tuur ay xéewal naan waaw, nekk stade di fëgg naan am naa 500 milliards.
Dinañ ñëw ci Ñu des ba léegi ci Bougane, parce que ni ngay wax ni yaa ngi dédouaner le premier ministre Ousmane Sonko, mais bu ñu xoolee Bougane, déglu audition bi, en tout cas li journaux yi jot a relaté mooy jàpp na ne loxo Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw, te gis na ne communiqué bi gendarmerie génne daanaka dañ ko cee sosal, loolu la jàpp.
Mais c'est du n'importe quoi. Waaw, mais
est-ce que dina yomb ñu weddi leen? Et aussi sànq yaa ngi wax que ni état am na fooy mën a jaar pour dimbale waa Bakel te du am benn problème, mais ñu nekk ci contexte boo xam te ne pré électoral la, ku si nekk da ngay bëgg a wane sa bopp tamit pour am.
Xam nga gendarme yi dafa am nu ñuy doxee neneen nu bokkut ak nañ daan doxee ci jamonoy Macky Sall. Li xew ci mbir mi yëpp duñ la ko wax. Am na enquête yoo xamante ni yow journaliste duñ la ko jox, duñ la ko libéré. Procureur mu ngi ko téye. Du nee nañ la 30. Bu ñu demee la 30 dana leer. Bu ñu ko waree libéré dañ ko libéré, bu ñu ko warti libéré 6 mois yi wala 3 ans yi day mat.
Est-ce que dina ko jar?
Ana ki fi toogoon naan magistrat yi da ngeen di summi seen tubéy ci kanamu Macky Sall? Buntu tribunal la ko waxe woon. 7 mois lañ ko tëj kaso, mu génn mel na bantu bale. Yéen, est-ce que yéen a ngi rappelé wu loolu wala booba toogagoo fi? Buntu palais de la justice la taxaw saaga magistrat yi, traité leen comme góor jigéen. Te man loolu sama kanam la, kenn nettaliwuma ko. Biñ ko xuppee mu tàppe daw ne waxuma magistrat, magistrat laa wax.
Mooy kan?
Waaye bu ma ne mooy kan, jaruma du ma personnaliser débat bi. Mais wax mu egg dafa ko moom. Mais 7 mois yañ ko tëj, ñun ñoo doon rafetal naan dafa sport ci biir kaso bi ba éclaté. C'est pas vrai. Bi ñu ko génnee, ay bopp bopp la dese, bopp comme squelette.
Te doo ñu wax kan la, imaam?
Waaye jaru ko. Gëstu see ni ñu koy tuddee.
Non, pour ñuy seetaan kañ ñu xamul kan la.
Gëstu sa gannaaw da nga xam li ma la wax, wala nga laajte ñi nga xamante ni ñooy techniciens yi, danañu xam ki may wax.
Loolu kay moom moo dina ko lijjanti léegi teg
Daj na ci lu mburu lu mburu di daj ci taal. Image yi man maa ngi ak moom, dañuy suturaal kilifa rek. Léegi Bougane taxaw takk der nga naan ko fokk yu. Man duma ni sax ay président fa nekkoon ak warut a jàll ak yooyu débat yi ñi bëgg débat la pour di yokk di guddal xar ci xar mi karaw. Di yokk ci xar mi karaw wala ñuy guddal jël. Dama ni ku taxaw fii saaga jàkkaarloog gendarme ne ko li sa hiérarchie wax du ma ko def, xam nga lu ñu la waroon a def? Dañ la waroon a rey.
Déet imam, loolu mbaa du diis.
Man maa wax loolu.
Fii ci Sénégal.
Man Khalifa Ndiaye, fii lañ koy waxee. Demal États-Unis, ñu ne la président dafa jaar fii, nga ni du ma ko def, damay jaar, dañ lay dóor bal nga dee. Rey lañ la war a def.
Mais moom jegewul woon fi président nekk daanaka 14 kilomètres ak fi mu.
Fa la jëmoon. Nee na day dox, fa la jëmoon.
Kon da nga jàpp ne gendarme yi sax dañ ko sauver dundam.
Waaye raw nañ ko sauver, dañ ko yërëm sax. Gis nga foofu mu doon insister. Dañu waroon a sukk rek arrosé ko.
Déedéet waaye imam.
Waaye non, xam nga yéen da xam nga dafa am loo xamante ni boo ko waxee, ñu ne kii il est méchant wala non, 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 je suis pas méchant. Réew dafa am nu muy doxee. Réew dafa booy réew, yemale ko sa biir kër ndey ak sa baay, mais boo génnee di ko jaay buur, buur woon la boppam. Ma ni la demuñu États-Unis, waaye gis nañ na mu demee. Bu doon foofu la, nga insister tourner sa volant, waa ji sukk na, dootoo ko nettali. Boo ca amee pono oto yu bënn, dawal ba dawal ba dawal ba daay. Wala nga daw ba ngaay.
Maam yow lim ci am Li ci Bougane am dafa sedd pour yow.
Lim ci am na ci sant Yàlla, xam ni Sénégal la. Mais am na foo xamante ni bu doon foofa la, néewam waa këram duñ ci jot.
Dañ koy def li ñu ko def ba pare, gas kal gas gas pax suul ko ci, dem seen yoon.
Parce que bëgg na yóbbul dund waa Bakel rek, président ne fa loolu. Imam.
Waaye Loolu amul prétexte la, prétexte la. Yow gis nga fu ñu man de xanaa boog ba ñu demee ba egg, ñu ne xaw ma dañoo jël quelques mbuus détergent yooyu dugal ko ci bateau, jaarale ko foofu xaw ma. Boo ko ma toogoon toogaay bu wéet boobu ak majji majji.
Thierno Bocoum.
Ñoom ñoo fa des xanaa recevoir loolu. Mais man de cortège Bougane gisuma fa benn camion bu sëf ay daara di ko fa yóbbu.
Waaw, loolu tamit lu ñu war a gëstu la, imam.
Ah, voilà, gis nga mbir. Borom xel du jariñ lu dul xalaat. Cortège u 13 véhicules la, gisuma benn oto bu sëf ay daara yi.
Est-ce que newul ay enveloppe la yoroon kon? Ay enveloppe
Waaye ay enveloppe, jox naa la mbub. Yóbbu nañ fa 8 milliards, fu mu jaar? État yóbbu na fa 8 milliards, fan la jaar? Egg na.
Mais imam, foofu est-ce que état yombalal na leen? Parce que dama siy ñëwaat, bi Covid ñëwee, ñu ne dañu nekk en guerre. Dañu ubbi yenn bunt yoo xamante ne daanaka.